Aca mbokk yi suivre biir Arène TV, laal yoon la comme dab chaque jour rek mu ñëw fekk si doomu ndeyam, grand frère am, léppam. Ma ne ko frère tamit si Gees Ndiaye, saltige bu mag bi, borom simal pudaay, waaye fils de Ndeye Fatou Adama Jali. Laal yoon borom biir Arène TV moo jayi jayi comme d'habitude, ñëw tey fekk si magam. Li mu ko fekk see nag tey tamit bis la, bis la si biir bis yi, sunu yaay ji nga xam ne moom lañ bokk, muy Ndeye Fatou Adama Jali Ngom. Ñu ànd ak fans club département de Mbour yëpp, ñu fas yéene kaa sargalee fa nga xam ne mooy sa ngëriñ séeréer, di dimanche suba bi bu delsee, muy le 28 août bi ñu nekk. Ah, nee naa la kër Abdou Daba Diouf moo taxaw nii si ginnaaw. Après dina ñëw toog, li nga xam ne moom la war a jébbal yaayam da koy jox grand frère am ki nga xam ne moo di Karamba Dansokho andigo, borom jinne yi, bàyyi jinne yi ak nee naa la ñi nga xam ne rek nee naa la ñooy jayi jayi si ngelaw léegi, ñoom seen di jéem a sonal doomu aadama yi, moom mooy seen bàyyi, di leen lijjanti si, di leen teg ci code. Kon du ñu def rek lu dul bàyyi ko mu nuyoo ak askan yuy suivre biir Arène TV, mu jox leen rendez-vous si lu gàtt fële nga xam ne mooy sa ngëriñ séeréer. Kara, nooy waajale bis bi?
Waaw, di wax ni bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi mina sheytaani rajim. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di béggee képp koo xamante ni tey da ngay dund làmb, ak képp koo xamante ni tey da ngay dund cosaan, ak képp koo xamante ni tey da ngay dund aada, ak képp ko dund, ñu ngi lay béggee, di la sant, di la gërëm. Xam nga, di leen wax ni tey boo leen gisee lii nii tey, di ngeen laajte lan moo xew, lan moo xewaat sax ngeen di wax, lan moo xewati, li xewati lan la? Suñu yaay moo xewle. Kan mooy suñu yaay? Muy yaay Ndey Faatu. Àdduna yëpp xam nañ ko, àdduna yëpp xam nañ ko. Tey moo xewle. Kañ la xewle? Damay bàyyi nga dugg si.
Waaw, kañ la xewle? Ñu ni dimanche suba bu delsee, muy le 28 août, sa ngëriñ séeréer.
Waaw, moom la ñëpp di wax, ñëpp di ko waaj, àdduna di ko waaj. Karamba bi nga xamante ni doomam la, mu ngi koy waaj. Gees Njaay bi nga xamante ni magu Karamba la, mu ngi koy waaj, parce que Ndey Faatu bu xewlee ñëppay ñëw, parce que xam nga mooy suñu yaay, mooy suñu lépp. Lépp lu muy def ñun ñoo si war a jiitu. Kon àdduna bi laay wax, ñëpp préparé leen sargal suñu yaay Ndey Faatu. Du yomb de. Kele yu bees pul lay génn, yu bees pul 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 yu ma dajee si paquet. Kon sama gars yi, préparé leen ko. Dimanche bii di ñëw la, bi si topp ngirim lay xewee. Dara du yomb, bu naree yomb ñu bàyyi ko. Te xam ngeen ni Karamba du dugg si lu yomb, parce que Alaaji Fàllu Mbàkke, te sama yaay ji bëggul lu yomb. Kon xam ngeen du yomb, laa li yoon mii bëggul lu yomb, n'est-ce pas? Kon dara du yomb, na gaaw.
Na gaaw. Kon yéen a ko déggandoo, président yi ñëw jël tableau bi nga xam moom la fas yéene jox li nga xam ne mooy yaayam, mu jox ko magam bu jour g mag ji buy ñëw si bis bi daal di koy indaale. Kon ñu ngi woo képp koo xam ne rek da ngay dund cosaan, ngay dund làmb, wala ngay béggee ki nga xam mooy suñu yaay Ndeye Fatou Adama Jali, ñu ngi lay woo sa ngëriñ séeréer, kër Abdou Daba Diouf, ñu daal di yëngal gësam ànd ak Karamba, ñoom Gees Ndiaye, Yaan Baas, ah ñoom Lamine, fàttewuñ kenn daal. Yëngal gësam bi nii ni yaay ma loolaa gimiroog kor xama bana xañaan wala yaam njom na kii sax roog jegul. Kon gars yi dañuy jay jay ba ngëriñ séeréer.
Jay ba
ngëriñ séeréer. Nuyu. Non, jarul dajji, boo ko dajjee surprise day yàqu.
Surprise la, bu ñu dajji ko. Tableau baa ngi nii, moom la Karamba di préparé yaayam. Incha Allah dina ko indi dimanche bii di ñëw bu dellu see, incha Allah. Du yomb de. Waaw, li si nekk nag kenn xamu ko, en surprise la. Kenn xamul lu si nekk, tableau la. Mën nga dajji tableau bi sax, gis ñu taf ko or ba mu fees del, lépp a ngi si tableau bi. Kumpa la, bañ àgg si sama gars yi.
Incha Allah.
Dara du xew.
Le 28. Jaajëf.
Dégg jaajëf.